Oustaz Mor Thiam yegg si na, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah barakaatu. Haj Babacar, delloo naa la nuyoo bi ak ziyaara.
Jaajëf oustaz, yóbbalu bés bi.
Waaw Babacar, yóbbal bi day dafay ñëw rek ci ñi nga xam ne seytaane dafa leen di xiirtal pour ñu mooy Yàlla, te ñoom bëgguñu ko, wala bu leen seytaane nattoo ba max leen ci ba ñu def ko ba noppi mu leen di naqari. Ñooñu nag, bu fekkee dañoo bëgg Yàlla di ko raxas ci seen xol jamono bu nekk, li ñuy def mooy ñuy faral di jël seen loxo ndeyjoor di ko teg ci seen faaru càmmooñ, di ko bës ba mu dëgër, di wax baat yii, di wax: "Allahumma shrah sadri, allahumma shrah sadri, wa hassin farji, wa hassin farji, wa aghnini bi xalaalika an xaraamika, wa aghnini bi xalaalika an xaraamika." Haj Babacar, lii képp ku nga xamante ni ki yaa ngi man di ko def, di ko teg ci sa loxo, même bu la Yàlla xiirul ci seytaane note la noonu, nga di ko wax, Yàlla mën na la dimbale ci kàttanam ak mbaaxam ba bëgg-bëggu tooñ sa boroom du bari lu muy ñëw ci sa xel. Boo ko doon defit, Yàlla mën na la ko teggil ba dootoo ko def, incha Allahu taala, Haj Babacar.
Incha Allah oustaz, jaajëf.